Sëriñ bi nag, Cheikh Abdoulaye daf maa waxoon ni ma su Cheikh Mamadou Bachir yegsee na nga ko daal di jox kàddu gi. Mbàkke, ñëpp a ngi lay ñaanal nag. Li sa maam jàkkoonteel, liggéeyal ko Yàlla, defal ko Yàlla, Yàlla fay na sëñ Bamba sa maam. Sëñ bi, bismillah.
Loolee mu defoon ci diggam ak boroomam nag moo ñu may lii, te fàggul nañu nag ba fàggul ñu loo xam ne ba àdduna tukki du yàqu te du jeex. Ndax waxoon na ne ci sama ba ma nekkee ca tukki ba damaa sonnoon lool ci de fàggul taalibe yi xéewal. Nee na suñu boroom nag wax ko ne ko looy fàggul sa taalibe yi de na ci métier commerce bokk, ndax mooy xéewalu mujj jamono. Nee na sëriñ bi nee na ma bind ne a'addani jannata adnin tajri min tahtiha al-anhaaru maahil hijri. Nee na xéewali sotti ko ak mbewte dugg nit ñi ba taalibe yi ak bew tàbbi leen. Nee na ma jaaxle ci lool, ma laaj sama borom ne ko lii lu ko waral. Nee na mu ne ko yaa leen fàgguloon xéewal bind ne a'addani. Nee na ma dem ba du ko bëgg a far. Nee na mu ne boo ko faree de dootuñ amati misqaala zarratin mina rizqi, lu tane toq dootuñ ko amati ci wërsëg. Nee na fi ma ne tekk xaw a jaaxle rek, suñ borom xamal ma ne dangay soppi noon gi ak làmm, bindaatal a'addali, sëñ bindaat ko. Nee na nag bi ma bindee loolu nag suñ borom xamal ma ne xéewal yi dina sotti ci ñoom te ak ñoom dootu leen tàbbati. Moo tax kon nañ xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa mi haza ataa'unaa famnun aw amsik bi xayr.
Sabaa la ne léegi nag ñu ngi jox kàddu gi sëriñ Dan mu sëñ Bachirou Anta Niang mu maam Cerno Birahim.
Day ndono yu jar a bàyyi xel, ndax lislaam bépp taxawaay boo xamante ne góor mas na faa taxaw, jigéen day taxaw ci wetam, wala ñu taxaw ca taxawaay yu gën a dëgër sax. Baneen lu doy waar nekkaat ca muy soxna Maymuna mii ñuy defal lii tey, bokk na ci ñi gën a doon gone ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Loolu it day wane ne njabootu Sëriñ Tuubaa nii lañ mel, ndax soo ko jàngalee rek jàngale ay magam yépp, soo ko wanee wane ay magam yépp. Sëriñ bi nag waxoon nañu ne soxna May de fi mu toll jamono laaj na ko, waris na koo jàngale, waris na koo wane, ndax àdduna bi fi mu toll, fii mu toll, yàqu gi doy na kiimaan, yéeme na ba kenn mënu koo wax. Waaye bu fekkonte ne dey nun ñëpp réew mi ñor nañu, nun ñëpp gone yi ñor nañu, nun ñëpp ñu ëllëg ñor nañu, ca école yi boo leen tegalee soxna May ne leen nii la meloon, yàqu-yàqu yooyu yaakaar naa danañ ci mucc. Ndax kenn ku ci nekk xam na fii nu nekk di Bawal bokk na ci fi gën a tàng ci Sénégal ginnaaw bu fële jàllee fu sori ba, waaye li muy tàng tàng boo masaan gis jëmmam da nga xam ne kii ko ragal Yàlla la. Lu la gën a diis moom lay ci aw yaram, doo ci gis lenn lu ciy feeñ. Du wax jenn wax joo xamante ne bu waxee ba noppi nga jóg ne lii de mu wax waru ko woon a wax. Jigéen ju mel noonu nag, Sëriñ Modou Mahfous moomu ko, njabootam moomu ko, adduna bépp ko moom, te dañ ko war a jàngal adduna bépp. Ndax buñ ko jàngaloon gone yi ba gone yi xam ko, li ñu leen di tere ak li ñu leen di dawal ak li ñu leen di wattu dana yomb ci ñoom lool. Te kenn ku ci nekk xam ne ne ay jëfam, soo demee ci réewi tubaab yi, boo gisee ba léegi li ñu yor mënaguñ ko ñàkk, mooy seeni nit la ñuy jàngal seeni doom. Kon loolu ab yóbbante la bu jëm ci ñi nga xamante ne teewal nañ fi état. Jot na ñu jox suñuy doom, ñu jàngal leen suñu doomi réew. Ndax bu ñu leen jàngalee suñu doomi réew, danañ xam ñooy kan, danañ xam ñooy lan, danañ xam lan lañuy représenté. Te am nañ ñuñ mën a jàngale. Bu dee ci jigéen am na ko, bu dee ci góor am na ko. Kon loolu ab yóbbante la boo xamante ni réew mi war nañ cee taxawaat. Ndax nit ki soo demee ba xamoo foo jëm, da ngay dellu fi nga jógoon. Te fi tollu àdduna bépp a jaxasoo, daanaka kenn xamatul foo jëm. Waaye lu bon bon ñoom de ñu ngi continuer di farlu di jàngale seen doomi réew. Ndax ñun ñëpp bi ñu nekk ci école yi, ñiñ daan jàng ñëpp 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 ñëpp, doo ci dégg menn mag moo xamante ne Sénégal la bokk daanaka. Te kenn ku ci nekk am réewam ak i magam dana jàngal. Boo demee ci naar yi, seeni mag lañ leen di jàngal. Boo demee ci tubaab yi, seeni mag lañ leen di jàngal. Te nun suñuy mag, li ñu représenté ak li ñu def ci àdduna ba am ndono lu toll nii, kenn amut ndono lu ñu toll. Kon ndono loolu war nañ koo jàngal suñu doom yi ba bu ñu fi jógee ñu xam lu ñuy ban yoon la ñuy jaar. Sëriñ bi nee na kon li muy digle de mooy lu gën a sàmm ndonal Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la lu batale fii ci Touba ak ci Darou Mouhty ak mbooleem dëkk bu Sëriñ Touba am. Sëriñ bi nee na gestu waratunu, yox yox yi waratunu, ndax noon yi bari nañ te ñu ngi attaqué yoon bi. Kon war nañoo gën a farlu ci jàngalaat gone yi, waaye war nañoo gën a farlu ci jàngalaat leen kan mooy Sëriñ Tuubaa. Ndax nee na nit ki su fekkente ne daf laa defal loo xamante ne kenn mësu koo defal nit ci àdduna, ndono loolu mun a defal war nga ko sàmm te téye ko bu dëgër a dëgër. Ndax tey nun ñi toog fii ñëpp, bis bu nekk ñu wax ko ci jataay ne nun ñi toog fii ñëpp tey, kenn ku ci nekk mën naa am yaa ngi dend ak sa nijaay. Nijaay jooju mook sa ndey ñoo bokk lépp, dalay jox ay doomam, jox la alalam, toog ci suuf di jooy. Bis boo faatoo bañ def la ci bàmmeel ba suul la ci bàmmeel te xamut lu nekk ca bàmmeel ba, nga xam ne lépp kumpa la, du tee nit ñi dañuy toog ca bàmmeel yi di ko jaamu. Ku la defal ndono lu toll noonu nag, waroo ko yemale kenn te war na ko sàmm. Te fi toll noonu yi bari nañ. Kon sëriñ bi nee na nañu gën a farlu ci jàngal gone yi. Nee na tontonte yi jëru, wax ci rajo bi jëru, tontu ci internet bi jëru ko, tontonte di saaga jëru. Tontu li mooy lan? Mooy fexe ba li nu Sëriñ Touba digaloon, heure bu nu xëyee nekk ca lam ñu doon tere, heure bu nu xëyee bu nu ca kenn gis. Sëriñ bi nee na loolu mooy tontu bu gaaw, ndax bu ngeen leen di tontu wala ngeen di wax ak ñoom, dana tax ngeen gestu, te bu ngeen gestoo ñu dem wàcc leen fi. Waaye dëkk boo xamante ne ku fi ñëw jëfandikoo fi diine, ku fi ñëw foo dugg jàkkaa nga fa, foo dugg jumaa nga fa, foo dugg nit ñu baax nga fa, nga bëgg ne nit ñooñu ñëpp ci biddaa la ñuy dund wala ci leneen la ñuy dund, yooyu yëpp ay caaxaan la, jërul tontu, jërul def dara. Sëriñ bi nee na nan gëmmu ci li nu Sëriñ Tuubaa digaloon te bañ ko sàggane, ndax buñ ci digalee mooy suñu texeeg àdduna, mooy suñu texeeg àllaaxira. Kon sëriñ bi nee na nañu sàmm ndigali Sëriñ Tuubaa yi te bañ ko sàggane, ndax buñ ko defee mooy suñu lépp. Ndax la ko Sëriñ Moussa ko waxoon doy sëkk: bu yowmal xiyaamee ba arab puukare way waxam, danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ba arab dem. Téere wolof ak bopp yaaram ak wax yépp a yam, lu jóg ngir Rasulullahi baatin ba sax faram. Kon bu ñu faalee ku dof bay ginnaawal Bamba moo di dof, te ne leen ko bu tuubul ba dee dem naari jaanam yemaatu. Danañ Sëriñ Tuubaa dimbale di taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Damay bëgg a jox kàddu gi kook dafa sori ci man, ndax soxna May bintu Xaadimal Mustafa daf noo boole, waaye jukkoom boole nu, waaye ba mu santagul Mbàkke booba bu masee génn saa maam rek ay way maamam. Cheikh Moustapha sa maam dox na ci kër bu mag ci njaareem ba fekk Serigne Touba jël ko taf ko ci boppam. Cheikh Moustapha ñu dem taxaw ndax wagi ku baax yee ma ko fekk mu wuuf Cheikh Gaynde Fatma, maa ko jur de, waaye du ma ko sori ci dara. Sëñ bii di ko ba ci téere yi mu tëm ne tur Cheikh Mamadou Bachir yi yegg si nuyoo moom bay génn mun ko ñaanal sa doom ji tëdd. Cheikh Gaynde Fatma gën ko mënu mu xoolee ji rek dem rek tey fële ci sax bu sambalaaxee gaa yi di la tappaas dañoo setalul, waaye bu ñu setal ñuy daw. Lat Joor sa maam gën na bu mu taxut laay jël ba nga xam ko man Lat Joor Ngoone la ci ak sa mburoon ay si liggéey Fatim Penda dafay la ta sëñ bi xanaa mën ngaa fetal bismillah.
Wax daal ji li la kër soxna si jàppe mu di Sëriñ Moodu muy man nii weesu wut lu dul amul genn kër goo jiital ci yoonu murit teg ci kër soxna May. Foo leen war a teg teg nga leen fi, cër boo leen war a jox jox nga leen ko. Moo tax ñoom dañu wëlbatiku nangul la di la jàppale, ndax jàppale la jàppale Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa ngay liggéey. Te li may ànd ak yow itam bu nekk doon sëriñ bi lu ma ko def. Kon nga xam ne am nañ ci digal te ci kilifteef lañ ko def. Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla. Ba ca topp itam mooy la mujj nag, mooy cant goo xam ne dama ko wax ci boolem turu njaboot gi, mu di sëriñ Sidi, mu di Baye Cheikh, mu soxna As, mu ñëpp. Sëriñ ñu ko jëmale ci yow, ci sag woyof, ci sag baax, ci sag Xam àdduna ak ci sa mën a mënal ci mbir, loolu ñu jëpp dañ ko seere. Bis bi fi mu àgg nii tey jii, ñëpp seere nañ ne am na ak yokk, sëq na ay jéego yoo xam ne ñu baree baree bare bett na leen. Loolu du ak neen, ay taxawaay la, yitte la, dëppoo nag ak liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu. Kon mboolem njaboot gi yëpp, sëriñ bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ndokkeel ci bis bi, ci ni ko sëriñ bi nangoo ak ni ko Sëriñ Tuubaa def. Nga xam ne mboole bi nga yilif ci biir ko Soxna May bi, ñu ngi lay tiitaroo turu suñoo taxaw fenn ne sëñ Mahfous mooy suñu kilifa ci biir kër Soxna May. Ndax la la ci war yaa ngi koy def, taxawaay ba ca war yaa ngi koy def. Dama jël la Soxna Bali, waaye man mi cër bi nga ma jox rek dafa ëpp ba jéggi dayoo, te loolu sax baax rek la. Soxna Asu, cër bi ñu ko jox ëpp na ba jéggi dayoo, loolu sax baax rek la. Say doomi bopp itam amul kenn koo xam ne sax mën nga ko benn baat, ndax képp sax Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mu ngi ci yow. Loolu dafa baax nit ñi xam ko, taalibe yi xam ko, ñoo xam ne jikko Sëriñ Tuubaa dong moo nekk ci yow. Muy la soxna moom waxoon Sëriñ Abdou Lahad ne ko Soxna May de yóbbu na ma Ndakaaru, am nañ fa weeral lu topp mu di ma faj, waaye jikko Seex Xaadim rek laa gis ci moom. Jikko yooyu nag ñun mën nañoo seere ne lu ca bari rogal ren ba ci yow. Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaye ànd na ma 70 gawar ak ñett, bàyyi ma wattu kër gi, damay bañ ñu dugal ci arme. Sëñ bi di ko bàyyi ma Yàlla mu wattu ma, waaye bu yomal xëyaamee nga xam ne maa la dàq seet. Tey kër ga sëñ Buur Siin sa maam fekkoon sëñ Bamba yaa koy tabax, def nga ca lu mat milliard. Waa jàngo kon sa jëf ci kër Sëriñ Touba Arona ak sa bëgg Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ak liggéey bi nga liggéey ci yoonu murid moo la may lii. Sa maam dégg na. Monsieur le ministre, bismillah, kaddu gaa
Muy këru diine yi, rawatina kër Sëñ Touba. Ndax bu ngeen waxee njaboot gi, wax ak taalibe yi, xam nañ ni seen njariñ moo ñu topp li ngeen leen di wax. Sëñ bi jël kàddu léegi, wax na ko ci crise am, crise de valeur. Nit ñi di wax loo xam ne naka su dul noonu la ci réseau yi, wante seeni wax day jëm ci taalibe yi, jëm ci njaboot gi, njaboot gi dinañ ko dégg bu baax a baax, te loolu mooy Sénégal, loolu mooy njariñu Sénégal. Kon nag fi may eggale mooy ñu ñaan jàmm am ci suñu réew, jàmm am ci réew yépp. Ñu ñaan lële di yëngatu ca Ukraine, Yàlla def ci jàmm, ñu sotti ci ndox mu sedd, ndax fa mu yëngatu sore na, sore na de, wante réew yépp nag la laal ci àddina. Kon jàmm jooju Yàlla na tàbbi foofu moom it, ndax bu tàbbee foofu dina law ba egsi ci suñu réew. Di wax rek ni président mi ngi feddali kóllëreem bi mu am ak yow. Xam na ni na ngeen ànde woon boobu dara du dara, loolu président biral nañu ko. Kon nag ñu ngi koy feddali ci sa wet, kóllëre googu Yàlla na sax, Yàlla na Yàlla def jàmm ci suñu réew. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wax nañ ni toogaay bi yàgg na, te dafa am lu ñu bëgg a taataane ci sëriñ bi, muy Sëriñ Modou Mahfous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Basiiru, yow mi fi teewal ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi toog jataay Sëriñ Tuubaa, xafidahullah wa raahu, maa ngi lay jottali sunu nuyoo ak sunuy cant ak sunuy ngërëm ci sunu kilifa googu nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Di ko siyaara ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, shahru rida wa rahma, di weer wi nga xam ne léppam njariñ la. Nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor njëlbéen bi yërmande Yàlla la jëm ci jaam yi, digg ba ak njéggalu sunu borom la jëm ci jaam yi, waaye mujj ga goreel safara jëm ci jaam yi. Kon noo ngi nuyu sëriñ bi te di ko sant te ko gërëm bu baax ci bisam bii nga xam ne bisu boppam la, ndax ki ko taxawaloon day sunu kilifa di soxna Maymuna Mbàkke rahmatullahi taala alayha, ridwanullahi alayha wa nafaana bi barakatiha. Lépp bis bi da ko tegoon ci loxo ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Daf ma daan wax ne bu weer wi teroo, jéego bu njëkk bi mooy danaa dem ci fi nekkal Sëriñ Tuuba, laaji ko ndigal. Su ma joxee ndigal nag, lépp loo ciy def mbaa loo ciy wax mbaa jéego ba ciy dox, na nga dem ba fépp fu ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa nekk, nga fekk ko fa, laaj ko ci ndigal, lu ma ci sant nga def ko. Booba Cheikh Mouhamadul Muntaxa toogagul sax ci jotaay Sëriñ Basiiru, toogagul ci jotaay Cheikhul Khadim. Doon jëmm joo xam ne soxna Maymuna Mbàkke da ko doyloo woon, ak Cheikh Saalihu Mbàkke doyloo woon ko. Ñoom ñaar bi ñu demee ba nga xam ne seeni tànk dafa diis, te faaw ñuy diisoo, faaw ñuy waxtaan, Sëñ Saliou dafa wax soxna Maymuna ne ko nanu jël Mouhamadul Muntaxa doxale ko suñu diggante, ndax sa tànk diis na, sama tànk diis na, te doy nañu nun ñaar ci lépp. Lépp loo xam ne loo ma bëgg a wax, wax ko Mouhamadul Muntaxa mu ñu wax ma, may lépp lu ma la bëgg a wax naa ko wax Mouhamadul Muntaxa mu ñu wax la. Kon noonu la ko njabootu Sëñ Tuubaa ji doyloo. Loolu yi muy wéy ba bis nekk tey. Bi nga xamante ne weer yi feeñ na, ma dem ci moom ne ko man di dama dellu si ni ma ko baaxoo def di laaj ci ndigal ba xam ndax damay taxawal laylatul xadar wala duma ko taxawal, ndax ndegam doomi Sëñ Tuubaa moo daan wékku ci ndigal ak ci nun ñi nga xam ne du dara lu may ay taalibe. Mu ne ma am nga ci ndigal, noo ko daan defi na nga ko defi nu ko raw, loo ci daan daj, loo ci daan ci teraanga, loo ci daan jàngut ci alxuraan karim na nga ko def, ndax gàllankoor bi fi nekkoon sunu borom dindi na ko ci coobareem ak kattanam. Loolu moo waral nu woote màggal gi ni ñu ko wootee ren. Sëñ Mouhamadou Mountakha mënuñu ko fay, ndax dara du itam lu dul toppatoo njabootu Seexul Xadiim, taxawu leen, jàppale leen, taxawu leen islam. Te day dafa neex te mbégte nga am kilifa gu mat sëkk, fa tabarakallahu. Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla def na bokk na ci ñi ñu mën a puukarewoo, ndax xam ngeen ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ulama warasatul anbiya. Yonent bi nee na bu ngeen demee ba gisatu leen ab yonent, boroom xam-xam yu mag yi ñoo fi wuutu yonent yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ñooñu la bokk. Jataay bi mu toog di jataay Serigne Touba, amul benn yitte, amul dara lu mu bëgg ci àdduna lu dul taxaw njabootu Sëñ Touba. Te su ma nee njabootu Sëñ Touba, njabootu deret ci lañu bokk, waaye njabootu pas-pas ci lañu bokk, yi taalibe bi yaakaar Sëñ Touba. Kon noo koy dellu di sant ko gërëm bu baax, Di ñaan nag ci barke guddi gii nga xam ne lépp lu ci ñaan, lu ci waay ñaan, sunu borom may la ko. Te Seexul Xadim moom li mu bëggoon lépp ci dunya wal axira ci guddi gi la ko ñaanoon, ci la ko sunu borom maye. Noo ngi ñaan ci guddi gi sunu borom may ko fan wu gudd te may ko wér-gu-yaram. Mu xam ni mbooleem njaboot ak soxna May jëlaat nañ ak buum def ci seen baat, jébbalaat ko ko ni ñu ko defoon ci kanam soxna Maymuna Mbàkke. Di sant itam sunu bàyyi bopp di sëñ Mouhamadul Bachir Anta Niang mi fi nekkal borom Daaru Muxti, di sunu waajur. Moom itam bi ma jógee Cheikh Mouhamadul Mountakha, dem naa ci moom sàkku ñaan ngir taxawal bis bi. Te ku ne xam ne ne digganteem ak soxna Maymuna Mbàkke di diggante bu yàgg lool, lu jiitu sunu gan ak àdduna. Ndax cër bi mu joxoon soxna May moom sëñ Basiru Anta Ñaŋ ak pëcc bi mu amoon ci soxna May ak cofeel bi mu amoon ci soxna May moo waral doom bi ko Yàlla njëkk a jox ci àdduna mu dëppee ko soxna May. Kooku moom mag fuuf di taawam. Di sant itam sunu kilifa bopp Alxaji Maam Cerno Mbàkke, nga xam ne mooy kilifa njaboot ak sëñ Cheikh Awa Balla. Te lépp lu ko sunu waajur dénkoon ci soxna Maymuna Mbàkke def na ko na mu gën a rafete ak na mu gën a baaxee. Tey jii fi la yendu ci digg naaj bi dafi dikk, fi la yendu ba julli tàkkusaan. Man maa ko mujj yërëm ne ko kon sëñ bi mën ngaa dellu Darul Manaan, sunu xol sedd na bu baax. Loolu yi ma wax ci mbégteem am kilifa gu mat kilifa yi, loolu moo am ci sëñ Bassirou Anta Niang. Ku gis téereem bii mu génne nga xam ne motagul 2 wala 3 weer, bind ko ci bàyyam borom Daaru Muxti, nga xam ne bokk na ci kànfoore yi réew mi. Téere baa ngi fi, mool nañ ko, génn na.
Kii toog di Serigne Cheikh Abdou, rakkam la, ñoom ñaar ñu bokk wenn waajur, ndax njabootu Sëñ Modou Moustapha gépp benn bopp rek lan, ñoom ñëpp na su kurus lan, kii day jiitu rek, kii topp ca. Serigne Aliou mi fi nekkoon te Serigne Cheikh Aliou wuutu ko, noonu rek la tàggate woon Daaru Xudoos gépp, yare leen noonu. Taawam baax bii toog nag, ci loolu rek ci lay xëy, ci lay gont, nu noonu yoon wi nosoo, nu kër gi nosoo, nu nu doone benn, sàmm ndona li, gën koo rafetal, dundal ko. Loolu rek moo waral jéegoom yi. Kon ñun ñëpp ñu maase teewlu kaddu Serigne Cheikh Aliou Mbacké yi nga xam ne moom la indaale ci bisub Soxna Maymuna bintu Xaadim Rasul.
Kon ñu ngi leen di ziyaare ci bis bu tedd bii nga xam ne bis bu am solo ci lislaam, muy bis bi nga xam ne mooy ëmb laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kon lii lu am solo la. Kon bisub alxuraan la, bisu jullit yi la. Te Serigne Touba dafa waxoon ne ci alxuraan: kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Te loolu wax na ko rek, waaye dundal na ko itam, ndax lim fi nekk lépp ci résidence surveillée ba ci Njaareem ba bisu tey jii, amul bis boo xam ne wàcceewuñu alxuraan ci daara yi kaamil yi nga xam ne moo ko sos ca Njaareem ba léegi mu sa dakk. Te loolu alxuraan sunu borom ne moo ko wattul boppam, mu séréer mukk ci àddina. Kon nag loolu Xaadimu Rasul joué na ci am rôle bu prépondérant ci développement bu islamique, incha Allah, ci Sénégal, ci soowu jant, ak mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoo ŋànk turux yi fi nekkoon ak ñu baax ñi fi newoon. Kon bis bi day bis boo xam ne soxna May, bu ñu ko waxee laylatul xadar rek, soxna Maymatu bintu Xaadimu Rasul bokk na ci ñi ko gën a jëmmal ci dëkk bi, ci ndigalal magam yu baax ya. Kon rawatina Cheikh Mahamadou Fadil. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, mu doon sunu maam joo xam ne dama daan ñëw fii jàpp ci bu baax, ànd ak Cheikh Abdou ak Modou Mahfouz. Daf ñu daan wax: ànd leen ngeen dem ci sama kër ga foofee, bu ngeen demee bu fa dara des na ngeen séddale lépp. Te Yàlla xam na ne la ñu fay togg ak la ñu fay séddale du jeex, waaye dane ma bu ca dara des, loolu la ñu daan wax. Loolu mi ngi ci suñ nopp yi ba léegi. Dem naa fa fekk ko fa, Mu ne ma sa maam Saliou dey, fii nga toog, fii ma toog ci sama wet la toogoon léegi, waxtaan nan ci yow, wallahi lazim, ba ne yaay sunub cër. Loolu soxna May wax na ma ko. Kon sore woon naa ci moom lool, muy sama maam ju baaxoon yoo xam ne it na soxna moom yi, soxna Musli ak doomi Seexul Xadim yëpp nañ meloon, nga xam ne dañoo tënku ci shariatu nabawiya sharifa. Loolu alhamdulilah ci lañ nekkoon, liggéey ak jaamu Yàlla. Ñoom la ca ëpp dañ daan bay, booba rab ba xew, rablu ay séri rabal yi ak yeneen ak yeneen, waaye yemuñu woon ci addiya rek ku leen jox, xaaruñu woon ku leen di jox addiya. Dañ daan sonn di ñaq di liggéey di ci teete doomu aadama yi, ngir la seen waajur bu baax wa waxoon ne liggéey ak jaamu Yàlla laa leen digal. Te it fépp foo xam ne gis ngeen ku mën a doon ci doomu aadama, ku ne ku wax rek ne turu suñu Borom tabaraka wa taala, na ngeen ko daal di suturaal, na ngeen ko màggal. Képp ku ngeen dégg mu wax baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, laa ilaha illallah, waaw, fu ngeen ko déggee rek màggal leen kooka. Loolu la ñu xam, ca loola lañu teete doomu aadama yi, ca lañ nekkoon tënku ca jàng xam-xam itam. Te seen xam-xam boobee dañ ko baroon a boole woon ak i teggin ak sellal, di ko sellalu. Ndax sëriñ bi wax na ne xam-xam bu àndul ak i teggin, àndul ak jëf, te jëf ji mooy xam-xamu sharia, xam-xamu diine ak xam-xam bu lay jëriñ ci àddina. Xam-xam boobu tant que jëfe woo ko, dafa mel ne loo jàng ci téere day mel ne mbaamu sa fi téere. Kon nag alhamdulilah, ñoom tàggatoon nañ doomu aadama yi ci liggéey boobu, ci liggéey rek lañ xamoon. Waaw, kër ci Ndakaaru, soxna Musli booba sëñ Basiroo ko moomoon. Soxna Musli dañ fa daan wecc ko ay cere. Waaw, cere daan nañ ko def muy liggéey, liggéeylu bi xëy na sax moom du ko wàññi dara ca la mu war a am, waaye dañ doon joxewu yoon. Loolu mooy exemple. Waaw. Kon soxna moom yi ci la ne woon, soxna Musli, ñoo ñëpp wax dëgg Yàlla ci loolu lañ ne woon. Bis bi nag bu ma sax ñëw, wax naa leen ko, loolu la ma daan jox ndigal. Ba tax na loola itam ndono loola bàyyi na ko fi. Tey la gën a dox, ndax ku ñëw ci kër gi xam ne sëñ Cheikh Abdou ak soxna Bali ña nga ca loola bu baax a baax a baax. Ña nga teg seen tànk fa waajur yi tegoon, soxna Bali tegoon ko fa moom itam. Yal na Yàlla yokk seen leer ñoom ñaar. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñuy sant bu baax it sëñ Modou Mahfous di sunu mbokk ci wàllu gune, ci sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla, nga xam ne sama xeetu waajur bu jigéen lañ. Waaw, loolu itam mbokk googu am na, mbokk gi ci sëñ Tuubaa it am na. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di sant képp koo xam ne ñëw nga fi. Waaw, te nga jàppale leen, sa xel delluwaat ci soxna May. Ñu ngi lay di wax dëgg Yàlla gërëm, di leen sant ci turu sëñ Cheikh Abdou bu baax a baax a baax ak soxna Bali. Kon nag dañuy daal di yem foofu rek, di ñaan ñu yàgg koo def. Lu ñu jàll nag te waxuñu ci jamono tuuti, ci ñiñ ko sañ a wax, ci ñi ma ko sañ a waxal ak ñi nga xam ne jox nañ ma cërub di ma déglu ak ku ci bëgg a bokk. Moo di dañoo jamono daa toll foo xam ne dañoo bëgg a baaxal lu bon, bonal lu baax, te loolu Yàlla defu ko, Sëñ Tuubaa diglewu ko itam. Sëñ Tuubaa li mu ñu digaloon mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Maandu xaw naa jafe fi mu toll, coxor xaw naa bari, te lii tubaab bi indi muy internet bi, ku ko moytuwul dana la sànq. Ku ci wax sax danañ wëlbati sa wax, wut nuñ ko monté. Nit mënut a ñàkkum noonu, waaye bu ko defee fab suñu lépp delloo ko suñu borom rek. Donc tey jubal, jéem a roy ñu baax ñi ci wàll googu, ak fu fi nit baaxee rek ñu jéem a roy, ñu jéem laa roy, gën a nekk benn, ñaan suñu bopp, suñu réew mii ñu mën ko taxaw, ndax keneen du ñëw taxawul nu ko. Nooy mën a am civisme, bëgg réew mi, kenn ku ne la nga yéene sa morom, la nga yéene sa bopp, lu ko raw nga yéene ko sa morom. Waaw, ñuy jéggalante di tolérante. Def naa ne la ba tey te nangoo liggéey nag, te bàyyi caaxaan yi, te nangoo liggéey. Yaakaar naa bu ñu ko defee rek suñu réew mel ni réew du ko raw. Waaw, lii rek la. Sénégalais yi wax dëgg Yàlla ñu baax lañ. Encadrement la laaj, encadrement ak i waxtaan. Ñu waxtaan rek juboo, nañuy waxtaan te yërëmante, loolu rek la. Doole amul benn njëriñ, Yàlla rek am doole. Waaw, Yàlla dong moo am doole. Kon nag te loolu sëñ Tuubaa wane na ko diggam ak tubaab bi. Tubaab bi da koo jaay doole, yóbbu ko, tooñ ko, bundu xataal ko, lu ne mu daj ko.
Waaye mu wéeru ci suñu borom, te boo ci wéeroo doo daanu. Suñu borom ku ci wéeru doo daanu. Ci la wéeru mooy ci sunnas Muhammadu Rasulullahi. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul. Loolu la wax, loolu la yóbbu, looloo ko delloo siwaat, loolu la fi bàyyi, loolu la war a roy. Kon nag soxna May mii royoon na loolu, njabootam gi di ko dundal ba nëgëni. Nan bokk roy mooy ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fonk liggéey, bañ a kañaanante, ndax ñeenti yëf yi dana fu ma dem danaa ko wax, te dafa xew Sénégal, te loolu dëppoowul ak lu Sëñ Tuubaa bëgg. Mooy kenn ku ne ka nga dégg da nga koy dégg rek ne nii la mel, te néew na ka nga koy déggee wax ci lu baax nga daal di jàpp loola, fekk vérifié woo. Nit ki itam fa nga toll ci xolam rek fa la lay attee, te du ci seet suñu borom tabaraka wa taala. Ku munta yow ci jaar ci yow jàll, ndax xaalis a xew ak daraja, ku munta ñëw jaar ci sa kaw jàll def lam noonu. La ca gën a garaaw nag mooy lu la nit ëppale wala nga foog ne ëppale na la ko, nga iñaane la ko. Lii dëppawul ak lu Yàlla bëgg, dëppawul ak lu Sëñ Tuubaa bëgg, dëppawul ak lu ñu war a roy, dëppawul ak lu war a mën a defar réew mi. Réew mi lu koy mën a defar mooy liggéey ak jaamu Yàlla, fonk liggéey, bëggante, nekk benn, fexe ba jàmm sax fi. Bi jaay sedd wujud. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.